Korité 2020 yemook mbas mi lëmbee àdduna di coronavirus daldi nag taggatémbeel lu bari. Jaaykatu tissu yi nag di ko yëg bu baax, ñu teewlu ñenn ci ñoom seeni kàddu.
Yàlla dafa def nii mbas mee tax ñu bëree, xam nga ñëpp a ngi toog seen kër yi, kenn génnul, waaye marché Zinc moom ku ne xam na ne fii da daan xumb, waaye nag bi yoon moom mbiru sunu borom la. Waaye nag ñoo ngi gis ay client ndax fu mu ne dañoo génne ay nouveauté brodé yu bees tàq. Fu mu ne nii marché Zinc, macha Allah, nit ñaa ngi ñëw nag moom.
Waaw, ndax sutura si Yàlla moom, waaw, moo am solo te suñu borom mi ñuy suturaal. Sant nañ bu baax a baax, mais nag ni ñu ko daan yëgee daal yëgunu ko.
Kii di jaaykatu dàll bi ak i pochette moom it di ko dëggal bu baax.
Métti na trop, jaaykat yi métti na trop. Ñu gisoo ko kii, événement bi des ay 5 jours, gisoo fi kenn ci marché bi wéen na. An teew nag ñun nañu ñëw sabablu, sant Yàlla baax a baax, waaw.
Dëgg la, te heure bi daana fekk place yi macha Allah mu ngi fees.
Non, bi heure daana fekk doo ñëw sax, doo fa xaj. Ñu ngi taxaw wax ak ñun surtout doo am jotu wax ak yow, ndax fu mu ne nii na ngi wax ak yow nii ñàkk jot te day heure fa gàtt ci 5 heures ñu wàcc ñibbi, loolu demee quoi.
Mbokk internet yi, ba tey ñu ngi nii ci marché bi, waaye tamit dañuy xool ba xam yëre góor yi tamit ci la bokk, ndax xale yu góor yi ñu ngi jënd wam déet.
Mais par rapport ak njaay moom, wax dëgg Yàlla, wàññeeku na bu baax a baax a baax.
Wàññeeku na bu baax.
Waaw, wàññeeku na bu baax moom, wàññeeku bu baax a baax, waaw.
Sëñ bi, loolu lépp mbas mee ko waral, waaye tamit est-ce que yéen li ngeen jënd di ko préparer pour Korité bi tamit du def benn impact ci?
Non, lu ñu def beneen ko, parce que am na ci yaakaar quoi, parce que affaire bi, wax dëgg Yàlla, am na yaakaar ne nit ñi ba léegi dañ jënd quoi. Xëy na métti na nag, mais du ñàkk ñu jënd seen doom ak yooyu quoi. Bien que métti na, mais il faut ñu jënd quoi, parce que ñi ñëw ndànk-ndànk fu nekk nii moom.
Dëgg la sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal ko.
Baax na, jërëjëf, waaw, merci.